أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على محمد وآله وصحبه وخديمه ومن تبعهم بإيمان وإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوّر وقلبي أرشدا. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw ba ñu leen nuyoo, di beralu nuyoo Cheikh Mouhamadul Muntaxa, xalifatul am di tarixatil muridiyya, di ko ñaanal fan wu gudd lool, ànd ak wér, di ñaan suñu Borom subhanahu wa taala guddal aw fanam ba lépp li nga xamante ne bii naan la ko liggéeyal maamam ji ci yoonu tedd bi mu daal di ko yeggale ci anam gi mu ko bëggee. Di ñaanal it suñu kilifa gu tedd gi ci daara ji, Cheikh Abdoul Ahad Bousso, di ñaan suñu Borom subhanahu wa taala may ko fan wu gudd lool ba li mu naral liggéey ci toolu islam bi mu daal di ko yeggale, li nga xam ne moom la fas yéene liggéey lépp mu daal di ko yeggale ci anam gi ma ko bëggee. Ne ginnaaw ba leen nuyoo nag, leen comme niñ ko baaxoo defee rek ci ajjuma gu jot, xam ne daañu tànn kenn ci mbokk yi mu toog fi rek ngir ñu fàttalente ci li nga xamante ne bi moom la ñu suñu Borom subhanahu wa taala indee fii ci àdduna. Bu ko defee tey nag ñu tànnoon ci waxtaan ci al ilmu wal amalu wal ibada. Comme ni nga xam ne noonu lañ ko xamee daal, maanaam tey ñu ñëwoon rek ngir fàttalente ci loolee nga xam ne suñu Borom subhanahu wa taala moo ñu digal ñuy fàttalente ci waxtu nekk, ndax moo ne wa zakir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin. Ba tey mu ne fa in naam wa zakir in nafaati zikra. Ba tey loolu yi moom moo ñu ko digal subhanahu wa taala. Kon fàttalente mënut a ñàkk. Bu ko defee ñi di ko sant bu baax a baax, ginnaaw ba nga xamante ne bi bind nañu, tànn ñu it ñu doon ñi nga xamante ne bi amaana ñooy ñi nga xam ne ñoo gën ci mboolem ñi mu bind, ndax bari na loolu lu mu sàkk, waaye doomu aadama mooy li nga xam ne moom la ci gën a teral. Ñu koy doolee sant bu baax ci loolu, ndax daf ni wala xadd karram naa bani aadama, waaye wala xadd karam naa almaxluqaat doo ko dégg fenn, wala xadd karam naa bani aadama rek ngay dégg. Kon daji loo xamante ne bi lu borom bi subhanahu wa taala jagleel mbindeefam yi mu sàkk ba noppi gënale ko ci moom doomu aadama, loolu yi kon war na ko jee sant bu baax a baax. Waaye nag nit ci boppam dari koo xamante ne bi moom la Yàlla suñu borom nattoo mu di mel, amaana xam dëgg-dëgg li nga xam ne moo ko war ci diggam ak boromam dana ko jafe lool ngir mu def ko. Comme ni ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam di waxee, mu ne annaasu niyaamun wa idaa maatu fantabihu. Noonu yi la demee rek. Daanaka lu ci baree baree bari ci li nga xamante ne moom lañ suñu borom subhaanahu wa taala war lool, nañ ko war a defee dëgg daanaka day des ci ñàkk a xam ak xaw a sàggan ak yu ni mel. Ndax nit ki boo xamante ne bi yow yaa ngi xëy suba ba ngoon ci lépp loo xamante ne bi yaa ngi koy bëgg di ko mën di amal ci am xel mu mat sëkk, xel mu dalit boole ci, ndax bari na loo xamante ne bi suñu borom bind na ko te amaana yow mi nga xamante ne wala jagleelum xel, amaana ko war nga ko jee sant bu baax a baax, ànd ak di jëfee la nga xamante ni moom la la digal. Ginnaaw boo xam ne defal na lam xel nag, xel moom daf laa defalum xel it nga nekk war caa xalaat, waaye xalaat yooyu nga nekk di xalaat dafa war a ànd ak xam la nga xam ne moo ñu tax a toog fii te mooy al ilmu. Kon boobaa daañu ci indi ci lenn rek bi ñu ko waxtu may incha allah. Ndax xam-xam moom mënut a ñàkk ci doomu aadama bi bu fekkee ne maam bëgg naa jagal sax ba ci ak addunaam ak ëllaaxiraam ak lépp ci am, lépp loo xamante ne doomu aadama daf ko bëgg a jagal ci lu mu mën a doon, faaw rek mu daal di xam. Kon nag bu xamul moom daanaka pour mu amal loolee dina jafe ci moom, ndax Yàlla suñu borom subhanahu wa taala moo ne iqra. Loolu nag bu nga ko waxee bul ne rek yonent bi alayhi salaatu wasalaam da waxal, déedéet. Maanaam wax jooju da ngay jàpp ne kon bu ne iqra, képp koo xamante ne bi sàkk na rek, kon na ngay jàpp ne yow ku war a jàngi nga, waaye waroo xëy rek nekk ci loo xamante ne bi da di nuroog jëfi bay maag baa yu ko nuru. Kon war nañu bàyyi xel loolu bu baax, kem ni nga xamante ne bi noonu la ko Seexuna Seex Ahmadu Bamba Mbàkke di ci soññee lu bare bari ci sàkku xam-xam. Mu naan fasaari'u lil ilmi ajmaina li wajhi dil jalali xaasidina, ak yeneen ak yeneen ak yeneen ci yeneen xeeti bayit yu bare bari te wuute. Mu naan fasaari'u turan ila taxallumi wajahidu nufusa bi taxallumi, ak yeneen ak yeneen yoo xamante ne bi moom Seexul Xadim radiyallahu anhu da ci soññee lu bari ci li nga xamante ne maanaam noonu la ñu war a yittewoo xam-xam te war ko jox yitte, war cee sonn it. Moom it mu nekkoon koo xamante ne bi maanaam dafa ñëwoon ngir yeesal li sunna si Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ndax Yonent bi dafa waxoon ne Yàlla suñu borom dana def chaque 100 at yu nekk mu yebal kenn ci jaamam ñi fii ci àdduna ngir mu ñëw yeesalaat, mu ñëw gën a yeesalaat jëmmi li nga xamante ne moom ci la nekkoon moom Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, gën a gindiwaat xeetam wi nga xamante ne bi ñoom la fi bàyyi. Ba tax moom Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu ba mu ñëwee moom ci loolu la nekkoon, ba am na fu muy wax naan lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatahul xara wa inni ahmadu.
Kon loolu lépp ay mandarga la yu wane ne moom Sëriñ Tuubaa ci li nga xamante ne bi moom la Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nekkoon ci la nekk. Te da ngay gis ne maanaam jëmmi alxuraan ak sunna ni ñuy soññee di waxe jëm ci xam-xam bu baax, moom da ngay seetlu ne moom Sayxul Xadiim radiyallahu anhu ay waxam ak lépp dafay dëppoog kem ñoom day dëppoo comme ñoom ni nga xam ne noonu lañ ko indee. Loolu it mandarga la ci ne moom Sayxul Xadiim radiyallahu anhu ku yittewoo woon xam-xam la, tey da nga ko soññee bu baax a baax a baax. Ndax da ngay gis mu naan yaa ayyuha sibyaanu la tastaxilu anil huda wa bil hulumi istaxilu fastaxilu bil hifsi wa tilawa wajtanibu majalisa saxawa. Loolu lépp xeeti ndénkaan la yoo xamante ne bi yuy mandargaale ne yuy mandargaale fonk gu mu fonkoon xam-xam ak yitte ju mu ko joxoon fu mu ko tegoon. Ba tey mu dellu di wax ak waxambaane ne yaa ayyuha sibyaanu in yaa ayyuha subbaanu in xiftum xajal fa xaddimu ta'alluma ala amal. Ndax loolu mënta ñàkk, ki nga xamante ne bi dafa bëgg a nekk ci adduna bi ngir di jëf ay jëf ak lu mu mën a doon, faaw daf caa war a jiital ak xam ba pare. Léegi nag bu fekkee ne yow da ngay def te li ngay def xamoo ko, nga def ko na mu waree dafa dana jafe lool. Heure boo nga xamante ne bi yaa ngi nar a def loo xamante ne xamoo ko de, daanaka maam ci yoonu njumte rek la lay jëmee. Te doomu aadama bu ci nekk heure bu xëyee suba ba ngoon diir dundam dafay dox jëm ci boromam, te loolu day loo xam ne mënta ñàkk, kon mu war a xamlu. Ndax Yàlla suñu borom subhanahu wa ta'ala moo ne innaka kaadihun ila rabbika kadhan fa mulaaqihi. Kon dajee ga mënta ñàkk, doomu aadama bu ci nekk dana dox jëm ci borom, te dajee gi doon na loo xam ne mënta ñàkk. Kon nag anam ga nga ko xam ne moom ngay doxee jëm ca moom, fexeel mu nekk anam goo xam ne anam goo rafet lay doon ci lépp loo xamante ne bi digal na la ko nga def ko ca anam ga mu gëne, lépp lu mu lay teree nga bàyyi ko ca bañ caa am lenn loo cay déngi déngi. Te it Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu dafay bari loolu lu muy soññee ci xam-xam. Mi ngi wax ci nax yu naan wala takun fii kulli yawmin taarika taxalluma summa bihi mal nasika. Kon loolu lépp ay mandarga la yoo xamante ne bi ci ne doomu aadama bi dafa war a yittewoo xam-xam, bañ cee sàggan benn yoon. Ndax boo gisee fi mi ngi lay wax ne yow mi nga xamante ne bi yaay aji sàkku ji xam-xam, bul bàyyi benn waxtu boo xamante ne bi dana la romb te sàkkuwoo ci dara, loolu yi mën naa ñàkk. Ginnaaw bay mu tegaat ci daane fa fiihi majtahid wa fi tasfihi min kulli afatin wa fi tanqihi. Mu ne la ginnaaw boo xamante ne bii sàkku nga, yaa ngi nekk di sàkku xam-xam, na nga ci farlu bu baax a baax a baax, te it nga sellal ko ci anam ga nga xam ne noonu la gënee. Ba it lépp loo xamante ne bi lu niroo gàkk-gàkk la ba tilim tilim ci lu ni mel, nga fexe ba maanaam bu mu ànd ak loolee nga xam ne moom ngay def. Ndax wa man dahakumu ani taxallumi fa innahu fa huwa xalifatu lahinil mujrimi. Képp koo xamante ne bi da leen di tere xam, tere sàkku xam-xam, kookee na leen wóor ne moom mooy ndawul iblis fii ci kaw suuf. Comme ni nga xam ne noonu lañ ko waxee léegi rek, kon ku ci nekk war ngay fexe waxtu bu nekk ngay taxoog di sàkku xam-xam, te it di ko jëfe, boole kooku farlu ci bu baax a baax a baax. Te lépp loo xamante ne bi lu niroo gàkk-gàkk la jëm ca, nga fexe ba maanaam loolee nga dañal ko ci ba mu set wicci. Ndax wax na ne képp koo xamante ne bi daf leen di tere sàkku xam-xam, na leen leer ne kookee mooy ki nga xam ne mooy xalifatu laxini la wax, mooy xalifa saytaane fii ci kaw suuf. Kon na ngeen fe maanaam te boole ci jamono ji dafa xaw a bari lool te xaw a xew. Ni nga xam ne noonu la ko nit ñi tàmm waxee, maanaam boo nekkee di jàng ñu naan la njàng mi ngay jàng daal amut àpp ak dagg ko nga dem defi leneen. Ñooñi di wax matuñoo diglu, maanaam dañ lay yàq rek. Te maanaam ku la ko ci waxit boo taxee ba nga dagg ko fi mu toll nii da lay seetaan, du am dara ci loo xamante ne dana la ko dimbalee ba mu jàppale la ko. Kon ñooñi di wax loole manees naa mën nañoo maytu bu baax a baax. Ba tey mu wax ne is kullu man fi sa zamani manaa min at-ta'allumi fa innahu daa li bid'atin sani'atin idal amal in lam yakun bil ilmi thaabahu xalal. Képp koo xamante ne bii dafay nekk di tere sàkku xam-xam, kookee na ko wóor ne maam ma nga wootee jëm ci bidaa, bu ko xamee bu ko xamul nag, ma nga wootee jëm ci bidaa. Te képp koo xamante ne bii moom dafay woote jëm ci bidaa, kookee dangay gis ne kon moom yoonu saytaane rek la rëdd daal di cay jëm. Te it képp ku ko topp it mu daal di la cay jëmee. Kon ñu mel noonu mat nañuy wattandiku bu baax a baax, surtout suñu jamono ji dafay xaw a bari lool lool. Te it am na feneen fu muy wax ci boo demee fu mel ne tasawudu subaan mi ne is kullu aamilin bila ilmin yura fa sahihu misla abayi nusira. Ki nga xamante ne bi dafay jëf te jëf ja nga xam ne moom lay jëf ëndut ko xam, jëfam joojee dafay mel ne ëppand boo xam ne dañ koy jël léegi wisaare ko. Maanaam na nga xamee ne noonu lay ñàkkee njariñ, nga xam ne du am benn solo, comme suuf si da nga jëloon ko tey boo ko xëppee ci ngelaw li daanaka du jur dara, du am benn njariñ. Comme lu mel noonu dafay da lay mandargaale ne yow mi nga xam ne da ngay jëf te li ngay jëf xamoo ko it, maanaam yo loo noonu rek la fay demee. Te it bokk na ci li nga xamante ne bi moom Sayxul Xadim radiyallahu anhu bokk na ci li tax mu sos yoonam wi, te mooy al ilmu wal amal, maanaam sàkku xam-xam ak jëfe xam-xam, ñaar yooyu bokk nañ ci li gën a tax mu sax mu sàkk yoonam bi. Ndax ndaw ya nga xamante ne ñoo jamono woon rek moom da leen ko daan digal lu bare bare bare. Maanaam da daan tere ki nga xamante ne bi maanaam day xëy rek toog bañ a def dara, mu bañ a jàngi baa mu war a liggéey te du liggéey. Ñaar yooyu moom daf ci daan soññee bu baax a baax, jàng ak liggéey daf ko daan soññee bu baax. Te it da daan soññee ci ki nga xamante ne bi maanaam am na xam-xam, xam-xam boobee mu di ko jëfee te it di ci jariñ jaam Yàlla yi.
Ndax dane falazimil ilma alladi yanfaxuka dunya wa uxra lallazi yadfa'uka. Maanaam booy sàkku xam-xam, na nga sàkku xam-xam bi nga xamante ne bi daf lay jëriñ, waaye xam-xam bi nga xamante ne moom jëriñu la dara lu dul jañ la jëmale ci ak lor, xam-xam boobu fexeel ba bu ko wuti mukk. Boo demee ca saaru sawi taxalu mi ngi naan wa afdalul ilmi bil ittilaaxi tawxidu rabbina bila siqaaqi. Maanaam xam-xam bi nga xam ne moo gën ci xam-xam yi mooy xam-xamu tawxid. Kon naa ba tey boo demee ci Munawiru Sudur maa nga fay wax naan hada wa xayrul ilmi yaa sawil nuqul ilmu muqarribun liman minhu nuqul kal aqdi wal fiqhi wa kat tasawufi wa kulli ilmin bi manaafi ndefi. Kon loolu lépp dari mboole ay xeeti xam-xam yoo xam ne amaana ñoom ñëpp am nañ solo, waaye dañoo gënante. Ndax yaa ngi dégg tawxiid la la jiitalal, tegal la ca fiq, tegal la ci tasawuf, ginnaaw ba mooy la wa kulli ilmin bi manaafi ndefi. Kon dangay gis ne bépp xam-xam boo xamante ne bi dana amal njëriñ doomu aadama ci ak dundam ci àdduna, xam-xam boobee kon naay jàpp ne xam-xam mën naa sàkku. Waaye bu dee dari xam-xam boo xamante ne bi tey amalu la benn njëriñ lu may di la defloo naka sudul noonu, baa mu lay womat jëmale ci loo xamante ne bi doonul lu borom bi subhaanahu wa taala gërëm, loolee nekkul xam-xam boo xam ne mat naa sàkku. Maanaam surtout nag suñu jamono yàqu-yàqu yi dafa xaw a bari lool, surtout nag maanaam xeeti njàngin yi nga xamante ne bi xaw na fee wute. Kilifa yi ñu ci bare bare daanaka dañ koy bañ, waaye it du xeeti njàng yëpp ñoo bon, du yëpp ñooy yi nga xam ne dañoo safaanoog diine gi ni mel. Ndax am na ci xam-xam yoo xam ne jàngalewul xam-xamu diine, waaye amal na la njariñ fii ci sa àdduna, ni ki xeetum njàngum nasaraan yi gi ni mel, ci kaw na nga koy jëfandikoo rek mën na laa amal njariñ. Kon loolu lépp dafay màndargaal ne xam-xam amul dara loo xamante ne bi lu mel ni moom la baa lu lay ni moom ci màgg gu mu màgg. Ndax yaa suñu borom mi ngi wax ci alquran ne qul hal yastawi alladina yaalamun walladina laa yaalamun, ndax ñi nga xamante ne bi maanaam dañoo xam ak ñi nga xam ne xamuñu ndax mën nañoo yemoo? Loolu moom munta nekk mukk. Ndax ki nga xam ne dafa jàng ba xam ak ki nga xam ne moom jàngul xamul lu bari, ñoom ñaar mënuñoo ànd ci àdduna ci jëfin baa ci waxin baa ci lu mu mën a doon ba nga mën a wax ne maanaam ba nga mën a tolloole seen diggante ñoom ñaar, loolu moom du mën a nekk. Ki nga xam ne dafa jàng jëfee xam-xam ak ki nga xam ne xamul dara, maanaam ñoom ñaar mënuñoo yem ci dara fii ci àdduna. La benn kilifa doon wax doomam naan ko ci àdduna de boo fi nekkee, boo fi bëggee dara ci tedd nga baa lu mën a doon, faaw da ngay sàkku xam-xam. Ba doon ko wax naan ko ila ilmin takunu bihi imaman li xayrika in amarta wa in nahayta, ne ko xam-xam ci nga mën a jiite koy jiite ci àdduna, jàppal ne ci xam-xam nga ko mën a jiite, moo xam koy digal la baa koy tere la, comme ci mën a doon. Waaye bu dul ne xamoo dara moom, yow nekk di digle ak di tere dana doon loo xamante ne bi dana xaw a jafe ci yow. Waaye nag bu dee suñu jamono ji dafa mel ne dañoo safaane mbir ma, mooy képp koo xamante ne bi nekkul ko xam waaye nag nekk na ku dispose, ku mel noonu dañuy jéng lu bari moom di jëm ci wetam. Surtout nag lenn ci borom xam-xam yi nga xam ne dañoo ñàkk a jëfe seen xam-xam, ñoom day gis ne ñoom dañuy jéng lu bari bari jëm ci ñi nga xamante ne bi ñoom la ñuy wax borom alal yi, te loolu yi suñu borom subhanahu wa taala diglewu ko. Kon day gis ne ñooñoo nga xam ne dañoo jàng ba noppi jëfewuñu seen xam-xam, ñoom ak yéefar rek ñoo yem. Ndax suñu borom subhanahu wa taala moo ne wa man lam yaxkum bima anzala allahu fa ulaika humul kafirun. Ñi nga xam ne dañoo jàng ba pare li Yàlla suñu borom subhanahu wa taala digle ñu xam ko ba noppi lànk ne dañu ko jëfe, ñoom dañuy ñoom ak kéefër rek ñoo yem. Ndax moom yëf yi nekkatu ci naa fekk rek, ndax Yàlla suñu borom moo ne ku maanaam ki nga xamante ne bi jëfewul atte yi nga xam ne moom la tëral, kookee dañ koy jàppe ak kéefar, waaye loolu nekkatul ak naa fekk. Kon dafay mel ne bu dee jamono ji nag moom lenn ci borom xam-xam yi, xaw ma sax nañ leen mën a tuddee, maanaam dañoo xaw a jéng loolu jëm ci wet googu daal. Te xam-xam wax dëgg neex Yàlla moom ak màgg gi nga xamante ne màgg na ko laajul loolu. Ba am na xadis bi wax ne wa man salaka tarixan yaltamisu bihi hilman zahala lahu bihi tarixan ilal janna. Kon loolu lépp ay mandarga la yuy wane ne xam-xam màgg gi nga xamante ne bi màgg na ko te yemut ak dara ci kaw suuf. Ba tey wax na ne innal malaikata la tada'u ajnihataha li taalibil ilmi ridan bima yatlubu. Ki nga xam ne dafay sàkku xam-xam, waxtu wa muy dem di sàkku ji xam-xam, malaayika yi dañu koy lalal maanaam seeni laaf yi ngir muy jéggi di dem, kem niñ ko miinee fii ci adduna bi. Comme boo solo ba génn rek, nit ñi buñ la gisee nga xaw a sañse yu ni mel, ñi naan la lalal naa la, comme di la tegal yu ni mel yooyu. Nga gis loolu lépp ngir jublu laa jox daraja rek moo ko waral. Léegi nag xam-xam mi nga xamante ne bi moom dafa yegg ci malaayika yi, ñoom ñoo lay lalal. Kon xam nga ne moom yëmut ak li nga xamante ne bi moom la nit ñi nekk di def ak yooyu noonu nga xamante ne moom lañ miin fii ci àdduna. Kon xam nga ne ñoom ñaar mënuñoo yem ci dara, ndax xam-xam moom dara dafa di loo xam ne suñu borom subhanahu wa taala maanaam moom ci boppam moo ko digle ngir ñu war koo sàkku ji. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam di moom it wax na ci lu bare bari, soññee ci lu bare bari, ndax moom daje loo xam ne dafa war ab jullit ngir mu def ko ci ak dundam. Mënta ñàkk ci doomu aadama bu fekkee ne dafa bëgg a dund dund goo xamante ne bi dund gu jaar yoon la, faaw mu daal di xam. Léegi nag moom bu fekkee ne da ngaa nekk koo xam ne xamoo dara, moom dund gu jaar yoon ci ni nga xamante ne bi topp ci li la Yàlla suñu borom subhanahu wa taala digal, topp yi ci sunna si yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak yoonu gaa yi ñu baax ña, loolu dina jafe lool ci yow doomu aadama bi nga daal di koy def. Te boo xamul nag moom loolu moom du doon loo xam ne lu mën a nekk la. Ba tey it ñuy wax foofu it ba tey ki nga xamante ne bi dafay sàkku xam-xam, moom it dafa war a nekk koo xam ne buy sàkku xam-xam waru koo sàkku rek ngir koomum adduna, Wala ngir ne dafa bëgg a raw ay moroomam wala yu ni mel, déedéet. Dafa war a sàkku xam-xam ngir Yàlla te Yàlla rek tax, maanaam jublu ci ak jaamu Yàlla daal, ndax suñu borom moo ne fastabiqul xayraati. Kon loolu lépp ci jaamu Yàlla la bokk, ci aw yiw bu baax mu fexe tegu ci yoon ngir sàkku ji xam-xam, waaye bu mu ko def mukk ngir ne kat damay rawanteeg sama morom yi, wala kat ëllëg dama bëgg a dooni dara wala yu ni mel, déedéet. Loolu yi wóorul tax nit ki jug ngir sàkku xam-xam ak yitte ju mu koy mën a jox nag, waaye bu fekkee daf ko jox yitte ba pare ngir loolee tax, daanaka amatul benn njëriñ. Sayxul Xaadim radiyallahu anhu wax na ko ci ay bayitam lu bare bare bare. Ba tey muy wax ne mu ne taxallamul xilma li wajhillaahi. Kon nit ki nga xamante ne bi dafay sàkku xam na koy def ngir Yàlla te Yàlla rek tax, waaye bu mu ci jublu leneen lu mën a doon. Ba tey muy wax ne laa taqtulu istimalatal insaani lakum wala taqaddum al aqran, maanaam bu leen sàkku xam-xam ngir nekk ne da ngeen a bëgg nit ñi wut si leen, maanaam am daraja joo xamante ne nit ñi daañu leen bàyyi xel ba di leen geesu di ñëw ci yéen, wala ngir ne damay sàkku ngir jiitu sama maas, loolu yi Yàlla ñu ci Yàlla musal. Kon am na ñeent yoo xamante ne bi cité woon na ko ne ki nga xam ne dafay sàkku xam-xam war naa fexe ba ñeent yi tax koo jug. Ba ca njëkk mooy buy sàkku xam-xam na ko def ngir jubloo dañ ci ak réer, na jubloo sàkku xam-xam ngir jéem a dañ ci ak réer, waaye bu mu sàkku xam-xam ngir ne ngir yi nga xamante ne bi ñoom laa mujj wax léegi ba bàyyi. Kon nit ki nga xam ne day sàkku xam-xam war naa sàkku xam-xam ngir Yàlla te Yàlla rek tax, waaye ngir dañ ci ak réer. Nga xam ne am na xadis boo xam ne dafay wax ne may yaxruju yatlubu baaban min al ilmi li yarudda batalan ila al xaq wa dallan ila huda, nee na kookee kaana amaluhu ka ibadati arbaxina aman. Ki nga xamante ne bi dafa jóg ngir di sàkku ji xam-xam, nee na kooku ba muy sàkku xam daf ko def ngir rek dindi ak réer goo xamante ne bi amaana ci la nit ñi nekk, wala muy sàkku xam-xam ngir loo xamante ne bi dafa nuroog ak lënt ak yu ni mel, mu tegaat ko ci ak njub. Mu ne kookee na xam ne jëfam joojee muy def dafa mel ni kem ki nga xam ne dafa nekk di jaamu Yàlla lu mat diirub 40 at. Kon loolu lépp dafay màndargaal xam-xam dayoo boo xamante ne bi amee na ko ak nit ki nga xamante ne moo koy sàkku, naka maanaam yan yitte la ko war a jox daal. Kon xam naa dafay mel ne waxtu bi dañoo xaw a tënk la, bu ko defee ñu xaw a am luñ xaw a kii fii tuuti rek ci gën a soññe daal ci sama mbokk yi nga xamante ne ñoom laa bokkal nekk ci daara ji ni mel ñëpp rek, ngir ñu gën a bàyyi xam-xam, gën koo bàyyi xel xam-xam, gën koo jox yitte. Kon bu ko defee ñu may ma tuuti rek ma yeggale ñeent yooyu nga xam ne doon naa ko wax, te mooy ki nga xam ne dafay sàkku xam di ko sàkku ngir Yàlla te Yàlla rek tax. Ñaareel ba it na koy sàkku ngir jublu cee jëriñ mbindeef Yàlla ci labiré leen ci lu man, ngir labiré leen ko. Ndax Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mas naa wax ne képp koo xamante ne bi maanaam dafa xam ba pare ñi di ko laaj la ñu koy laaj, mu lànk ne du ca tontu lu leer, wala boog mu lànk ne du ko tontu, mu ne ëllëg yamal xiyam suñu borom subhaanahu wa taala dana ko mbugal ci àjjana mbugal mu métte métte. Ñetteel ba it mooy nga sàkku xam-xam ngir fas yéene dundal xam-xam. Ñeenteel ba mooy la ngay sàkku mu doon loo xam ne da nga koy jëfe. Kon liñ ko doon waxee léegi ci jëfee xam-xam ci ne munta ñàkk ci doomu aadama, loolu rek tegtale na ko. Nit ki nga xamante ne day sàkku xam kon munta ñàkk moom la muy sàkku mu daal di koy jëfe, ndax boo ko jëfewul rek du am benn njariñ, ndax dañuy wax ne buy bu tëju du am njariñ. Kon xam naa bu ko defee waxtu bi dañoo xaw a xoj, dañuy daal di taxawlu foofu rek beneen yoon insha Allah rabbi.
Wasalaatu wasalaamu ala asrafi al anbiyaai wal mursalin almabuus rahmatan lil alamin sayyidina wa mawlana Muhammadin annabiyi al ummiyi al amin wa ala alihi wa ashaabihi wa ummatihi ajmain. Ñu ngi sant Yàlla bu baax subhanahu wa taala, di seede ne moom rek mooy borom bindeef yépp. Ñu ngi julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di leen nuyu bu baax a baax, di leen ndokkeel bu baax ci bisu aljumaa bi nekk, di dénk seen bopp, di leen dénk ñu ragal Yàlla suñu borom te taxaw ci ay ndigalam, bàyyi ay tereem, ndax suñu borom subhanahu wa taala digle na, waaye tamit tere na, ndax moo wax ne inna Allaha ya'muru waxit wa yanha. Lim digle lépp ci la mucc nekk ak texe nit ki tey ak ëllëg. Lim tere tamit lor moo ci nekk ak musiba. Moo tax nit ki bu dëkkee ci def tere suñu borom, ay musiba mën naa am sax mu tàmbali di ko gis ci àdduna. Moo tax sëriñ bi doon wax: wa su'muha yakunu za ta'ajjulin qabla mamaati man xawaaha ajali. Wax na ay bàkkaar yu bari, maanaam léeg-léeg musiba yi tàmbali balaa nit ki di génn ci àdduna. Kon ñu bàyyi xel loolu bu baax a baax. Ñu fàttali ko ak yéen baatu al iman, te mooy gëm Yàlla suñu borom subhanahu wa taala. Lan mooy al iman? Ndax gëm Yàlla azza wa jalla dafa nekk loo xam ne mooy li ëpp solo ci ab jullit. Ca jamono yi nekk, lu ëpp ci nit ñi, ni ko alayhi salaatu wasalaam waxe woon ne nit dana xëy nekk ab jullit, balaa ngoon mu nekk Yéefar, yusbihu mu'minan wa yumsi kaafiran. Te loolu jamono yi la gën a bari, gën a tasaaroo, ndax gëm nekkul baat bu ñuy wax rek, waaye dafa am ñu koy tegtale ci ay jëf ak ay melokaan. Bu doon ay wax rek, ñu ngi tudde ay munafiquun, kenn du leen gën a nekk ñu gëm, ndax ñoom wa ida laqu alladina amanu qaalu amanna. Waaye jëf yi moo war a tegtale ak gëm. Ñu bàyyi xel bu baax loolu mbokk yi, xam ne ak gëm Yàlla mooy xettali nit ki tey jii ak ëllëg, ndax suñu borom moo ko digle. Alquranul karim gis ngeen lu bare bari, yaa ayyuha alladina amanu aminu, aminu billah. Suñu borom wax nañ ñi ko gëm dëgg-dëgg mooy ñi nga xam ne ñoom lay yërëm, ulaika sayarhamuhumullah. Mu nekk loo xam ne gis nga nit sax bu fi jógee, bokk na ci liñ koy ñaanal mooy Yàlla yërëm ko. Yërmaane boobu nag al iman, te mooy gëm Yàlla bu wér boo xam ne jëf yi da koo tegtale, moom moo koy maye. Bu ñu xoolee nag li war a tax ñu gëm suñu borom bu baax a baax, tam feeñ ci suñu jëf bari na. Inna fi samawati wal ard la ayatin lil muminin wa fi xalqikum wa ma yabussu min dabba. Bu ñu xoolee asamaan yi, mu day sëkk, maanaam nga yéem ci sa borom te xam ne lu wér la. Bis bi set nga gis jant bi mu fekk di wéy ndigalul Yàlla, nga war a xool yow tam ci loolu, gëme ci Yàlla bu baax a baax, ndax loolu yaa ngi koy gis bis bu set. Nga xool sof suuf si, nga gis ne bis bu set nga gis ci luy waral nga gëm sa borom bu baax a baax. Bu set nga dem ca dencukaay yi, gis fi ñu yëpp mbindee fi ni muy mel. Waaye boo xoolee sa bopp sax, wa fii xalqikum, nga wéet rek xool loolu rek, da nga ci jële ay bind yu bari yu lay wan ne maanaam Yàlla sa borom war nga ko gëm bu baax, war nga ko bàyyi xel, te mbir yëpp nga gis ci Yàlla sa borom, bañ cee gis leneen. Loolu nag nit ki bu ko defee ak texe la koy jural, ndax suñu borom ne leen qad aflaha al muminuun alladina hum fi salatihim xaashi'un. Képp koo xam ne tàgg nañ ko ci ne ko gëm Yàlla la, ndax léeg-léeg nga gis ñu ne diw de ku am ak ngëm la, kooku mooy ki nga xam ne mooy texe ci àdduna, kooku tam mooy noppalu. Ma des naa wax ne ki gën a dal ak dund ci kaw suuf mooy ki ëpp ak ngëm, mooy ki nga xam ne moo gën a gëm suñu borom, kooku moo gën a neex ak dund ak barab bu mën a nekk rek, ak fu nekk lu mën a mel, bu imaan nekkee ci xolam, kooku mooy gën a neex ak dund, ndax kooku mooy ki nga xam ne day ànd ak Yàlla suñu borom ci wéetam ak bu nekkee ci nit ñi. Loolu nag moom la seytaane xam ba nga xam ne ca moom noonu doomu aadama la, day fexe ba génne ak ngëm ci sa xol. Loolu mooy liggéeyu seytaane bi gën a rëy, mooy fexe ba nit ki ak gëm Yàlla du nekk ci xolam. Bu ko defee ak ragal lay def ci yow, ak firfiri boo xam ne day yàgg, ak saa yoo tiitee wala waxtu wu nekk yaa ngi jëm ci njabar, nga xam ne ni nga war a jëme ci sa borom di ko yëg, léegi ci yeneen ci ngay jëm. Loolu bokk na ci seytaan li muy def. Saa yu dara amee wala dara dal la, nga xalaat ne diw moo ko sabab. Nga gis sax ay sëy yoo xam ne day dem ba tasaaroo wala mu taaxali ko, fekk ñàkk ak gëm rek moo koy waral. Da ngay gis nit mu tàqali ko soxna wala dara ngir jàpp ne bi mu ko jëlee lii xew na wala lee xew na, fekk loolu lépp ak gëm ko xaw a doy moo ko waral ci biir nit ñi. Loolu ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Loolu seytaane moo koy dicté nit ñi di ko def ci seeni xel ak ci seeni xol. Nga gis nit ñi ñaari baat bu ñu werantee rek, nga gis am ku tëkku moroomam, te fekk xam bu amoon ak gëm Yàlla rek dana xam ne maanaam loolu nit waru koo def mbokkum jullitam. Waaye bu gis ni egg nañ ba ci sax di yéem ay mbindeef, maanaam rawatina yéem tubaab yi ci seeni li ñuy defar, te fekk ak gëm bu dëgëroon ci yow da ngay yéem Yàlla suñu borom mi leen bind, bind seeni xel. Waaye tamit ëppal gi ñu ëppal ci wàllu wut alal, nga xam ne day jaral nit ki lu ne, la seytaane bokk na ci fi muy jaar ginnaaw bu génnee ak ngëm gi sa xol. Nga xam ne yéen saa salaam ne woon na wërsëg Yàlla da cee nopp, boo koy wut tamit nañ ci ragal Yàlla te rafetal ko. Waaye gis nga nit ki seytaan day fexe ba ak gëm génn ci xolam ba nga xam ne lu nekk la ko mën a wute. Léeg-léeg mu ne la sax, te lépp ci ay nit lay jaar, soo bëggee am alal defal nangam, maanaam loolee sax day fekk mu doon loo xam ne lu islam tere la, wala mu ne bàyyi nangam, te loolu mën na nekk ponk la boo xam ne ci ponk diine la bokk. Boo bëggee am nguur wala nga gañee defal nangam, te fekk loolee day bokk ci yi diine tabax ay mbiram bu baax a baax.
Moo tax leen saa wax ne yabiu diinahu bi aradin min ad-dunya, nit day xëy rek jaay diineem ci àdduna. Loolu tamit bari na loolu, ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Bokk na ci li nga xam ne war nañ ko bàyyi xel. Kon ak gëm ay mandarga la am. Bu ñu waxee al imaanu billah, dafa am ay mandarga. Bokk na ci mooy lépp loo xam ne suñu borom subhanahu wa taala bëgg na ko, loolu moo ne moom nga jiital ci li sa bakkan bëgg. Saa yoo xam ne lu Yàlla bëgg teew na rek, mu wuuteeg lu sa bakkan bëgg, nga jiital li Yàlla suñu borom bëgg. Loolu bokk na ci mandarga yi gëm. Bokk na ci it sariya suñu borom bi, te mooy Yàlla ni mu tërale atte yi, mu gëmal la laneen lu bokkut ak moom. Yàlla suñu borom lépp la ko tëral, ba ci ni ñuy séddalee alal nit ki bu fi jógee, ni ñuy fase ay sëy. Loolu jullit bi dafa war a tënku ci ni ko Yàlla santaane. Kon saa yoo xam ne yaa ngi dem ci tribunal yoo xam ne lañ la fay defal bokkut ci li bokkut ni ko Yàlla santaane, loolu tamit du tegtale ak gëm gu wér dëgg nekk na ci yow. Waaye joxe sa bakkan ngir jëm Yàlla ak sa alal, loolu bokk na ci mandarga yi gëm, ndax wa jaahadu bi amwaalihim wa anfusihim, gis nañ ko ci Alxuraanul kariim ay yoon. Waaye bëgg ku bëgg Yàlla tamit te bañ koo xam ne dafa wedd Yàlla, loolu bokk na ci mandarga yi gëm. Nga gis lu bari ci jullit ñi dañuy méngoo ay yéefar wala ay moykat di xaritoo ñoom. Ci lu sallam ne woon na nit ki, ki nga sopp bëgg ko, kookee moom ngay nekkal ëllëg. Loolu te ñu bàyyi ko xel bu baax a baax, xam ne bokk na ci mandarga yi gëm Yàlla mooy ñi ngay bëgg di leen sopp nañ nekk ay jullit, nañ nekk ñoo xam ne dañoo topp Yàlla, topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu ñu bàyyi ko xel bu baax. Bokk na ci mandarga yi gëm tamit mooy li ñuy wax athabaatu inda al mihan, mooy bu nattu amee ci sa kaw nga am muñ ak dal. Ndax léeg-léeg nit ki buy dund ci àdduna ay nattu dal ci kaw, lu mel ne mën naa ñàkk bakkan bu foor ci moom, wala mu am nattu tawat bu def bu ko dal, wala ñàkk liggéey wala yu mel noonu. Loolu saa yu amee bokk na ci mandarga gëm ci heure boobu mooy nit ki dellu ci Yàlla boromam te ñaan ko, bañ cee naa ko, xam ne Yàlla lépp la mën a wuññiwaat, waaye tamit muñ ko ci ak muñ koo xam ne noonu la gën a rafete. Bokk na ci mandarga yi gëm tamit xéewal Yàlla yi nga di ko bañ a maanaam wetti, maanaam di ko bañ a fàtte, waaye nga di ko delloo ci Yàlla suñu borom. Ndax bari na lool nit ki boo xëyee dem liggéeyi rek, loolu xéewal gu rëy la, ndax boo xëyoon am musiba bu am ci kër gi nga dëkk, doo tala demat. Waaye boo liggéeyee ñibbisi waat tamit wàcc, wala nga dem ba war a tëri sax, nga xam ne tëri moo la dese rek, loolu xéewal Yàlla gu rëy la, ndax am na loo xam ne bu ko Yàlla defoon doo ko tal, doo tëri. Nit ki bu tukkee ci am réew bu sori ñibbisi waat, war naa yëg tamit xéewal Yàlla foofu ak gëmu Yàlla feeñ ci, ndax nit day tukki waaye bu ñëwaat ci beneen anam lay ñëwaat, nga xam ne li nga mën a liggéey xéewal suñu borom bari na, ñu bàyyi ko xel. Nit bu nekkee ci hôpital génnaat ñibbi si këram tamit, na ak gëmam Yàlla feeñ foofu bu baax a baax, ndax gis nga ñu bari ñu fa nekk jaari faneen. Loolu waral sëriñ bi daal ñaan lu bari bari Yàlla dëgëral ñu ci ngëm. Gis nga bu bari bi wax sabbatana allahu ala al imaani inda firaqi ruuxi lil abdaani. Ko Yàlla suñu borom dimbali bu baax bañ gën a dëgëral suñu gëm Yàlla suñu borom, te faj aajo yi julli ñëpp, te muslimul def sutura ak tawfiq. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.